Ajjuma ak jàmm.
Oui, maa ngi lay bëggee.
Ñaanal auditeurs yëpp.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal Njaay jàmm. Di ñaanal ñiy déglu jàmm. Ñi dégluwul jàmm. Ñëpp nañ am jàmm. Ñi nangook ñi nangul, yàlla na ñëpp am jàmm. Ñi màggaleeg ñi narta màggale, yàlla na ñëpp am jàmm. Waaw, kilifa dina yi nañ am jàmm, kilifa aada yi am jàmm, réew mi am jàmm. Ku bëggul jàmm sax, yàlla na nga am jàmm. Ku ne amin, yàlla na nga am jàmm. Ku newul amin, yàlla na nga am jàmm, Njaay.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, waaw.
Amiin Njaay.
Waaw.
Maa ngi lay ziar. Ah, ñaan nga fi ay jàmm ba réew mi yëpp am jàmm.
Waaw, am jàmm de.
Suñu taxaa ñëw.
Waaw.
Réew mi am jàmm. Sa jàmm ji ngay ñaan la de. Yàlla na sa jàmm yàgg yow. Njaay, maa ngi lay ziar.
Waaw, doxal.
Maa ngi delloo siyaar bu baax, Ababacar.
Ngeen def?
Maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi nuyu waa Sénégal. Maa ngi nuyu Ndoye Bane.
Amin, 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 amin.
Njaay, bi nga ñëwee ba tey nag toll nii da nga koy teg ci yoon. Boo ko joxee mu nuyoo, day nuyoo nice. Joxewaat kàddu gi. Temps yim daan bëri jikko, Njaay, ñu ngi lay nuyu, maa ngi leen di fay. Ne tekk. Temps yooyu moom léegi Njaay génn nga ci moom, léegi da ngay nuyoo, waxtaan ah. Bien.
Lu ne mën nga ko nam muñ ko. Ba mu des micro.
Waaw.
Lu ne mën nga ko nam muñ ko.
Damaa noonu.
Ba mu des micro.
Surtout boo ko tàmmee.
Dégg naa léegi dragon nga.
Gis nga.
Xool fe.
Njaay may.
Léegi dragon.
Mais Njaay, mais Njaay, loolu fan la la fekk? Ak loolu Ak Njaay, loolu noo ko dundee?
Njaay dibi.
Njaay, fan yéen nag da ngeen ñoo wan ni yéen a moom réew mi.
Sama doom bi daa dem école, ñu koy naan Njaay dragon, mu ne man Amar laa sant sax, man Amar laa sant.
Ah waaw, mais dragon ba fu mu mujjee, Njaay?
Dragon ba de booy est-ce que
Bon, c'est que waa ji dañ koo tooñ, moom newul dragon, dane dragon la ci man.
Waaw ak kay.
Il a été clair.
Waaw, mais loolee ñu doon wax, fu mu mujjee?
Ah, doo ko laaj ñi ko doon wax.
Ah mais Sénégal, man Sénégal.
Am na Njaay dragon buy toj YouTube bi daal, moom boobu xam naa ko moom. Benn Njaay dragon buy toj YouTube bi.
Mais nag Njaay, yéen la yàlla may.
Lu ñu may?
Kon Njaay, yéen bu ngeen tëddee ba xaaju guddi, lu seen xel nekk rek, bu ngeen tàccoo mu yegg si. Ban nañ dem. Ban nañ xalaas.
Mooy dibi ji. C'est que boobu ña ca plateau ba ñoo desee mat li ñu doon rek. Bu ne nii dibi ñëw, da nga naan nii mu jug dem. Mu jeex. Ah mais yenn xam-xam yi kay.
C'est que man baan bu ma amoon yenn xam-xam bu ma ko yàlla may, kenn du ma weddi. Xam nga lu tax?
Waaw.
Balaa ma lay wax yow, dama lay wan ba nga gis, ma soog laa wax.
Waaw, parce que dañu war na ko indil dibi.
Waaw, da nga waroon
Baan daal bi mu taxawee ne damay luxus xaalis.
Waaw.
Ko jox ay bagages mu luxus xaalis.
Waaw.
Nit ñi ne rajo la, xëy na ñoom abaa mën nañ ko faral.
Mu dem ca
ma dem ca
Ñu dem ca. Maa ngi nuyu Xaadim Mbay, comptabilité GFM.
Waaw, Xaadim.
Maa ngi koy nuyu.
Xaadim Mbay.
Moom xam na, man xam naa.
Ah, abaa day ngénte nag.
Ah, li ma ko war a ndawtal nag ci Xaadim la aju. Pour mu mën a leer. Xaadim Mbay booy Louga, maa ngi koy nuyu bu baax.
Xaadim, gaawal kon.
Ay ca kër mbir ndaw lañ jëm.
Kër mbir ndaw de gaa yi.
Sama sëriñ Xaadim.
Band yaa fa dugg di leen attaqué. Ñaan gi daal mooy ni ñi ñoom Njaay ñi nga xam ne yàlla may na leen ay koppar. Ni ñuy dimbali.
Ah, làqoo naa la jumaay Tuuba, Masalikul Jinaan ji, làqoo naa la ko.
Waaw.
Fu may jëlee koppar?
Tey nga ne tey lu ñaan.
Dama ne ñi nga xam ne yàlla da leen a may wërsëg. Ay waay ngal la waay.
Exemple.
Waaw, exemple ñoom Njaay ak Xaadim mu tudd.
Waaw.
Ne ñi c'est que ñiy déglu te yàlla may leen ay koppar, ñi ngi déglu. Yàlla may na leen sa yàlla su la joxee loo xam ni tey ji bari na, da laa séddale loo. Ngir yàlla dee leen dimbali nit ñi te yàlla tax. Di dimbali surtout néew di doole yi. Di dimbali néew di doole yi. Kenn du nit di def lu baax ba pare sunu borom di ko seetaan. Nañuy dimbali bu baax a baax néew di doole yi. Suñ ko mënee def ci sutura baax na. Suñ ko mënee def neen, waaye daal na dimbali egg. Waaye tamit mbay ci say wóom. Waaw, bala ngaa dimbali waa mbedd mi, na nga ko njëkkee ci sa jabar. Non, ci sa papa. Ci sa yaay, ci sa jabar. Ci say doom. Ci sa famille, ci sa askan. Génne ko ci mbokk jullit yëpp, tasaare ko. Bu nit ku baax, parce que soo deewee, ah gars yi ca morgue ba lañ commencé di waxtaan de ak loo bari bari million.
Dëgg la.
Léegi ñu bàyyi millions yi dem kër mbir ndaw.
Waa kër mbir ndaw, parce que Ña fa demoon ay millions leen doon wuti, Njaay.
ñoom soxla nañ ndimbal.
Mais kër mbir ndaw ak cong musu fa am.
Ca ci leen dëkk.
Bi yoon lu fa xew?
Déglul.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi dëkk Kër Mbir Ndaw, di wax ni démb 20 heures, 20 heures, 20h30, ay bandi dañ fa ñëwoon, ay agresseur. Bi ñu ñëwee jege-jege rek ñu wàcc si tali bi noonu, mat nañu 10 personnes, dañoo kaalawu, sol masque wu quoi, yor ay armes, yor nañ ay yet, yor nañ ay jaas, yor nañ ay fital. Si la ñëw fekk benn grand place bu ñu toogoon noonu di naan café si peggu côté magasin yi, ñu dal seen kaw, door leen, commencé di leen dóor ay yet ak yu demee noonu, allumé si ñenn ñi, maanaam pour bëgg ñooñu effacé wu. Ñu ba am na ñun si jot a gaañ sax si ñoom, am na ñun si jot a gaañ si ñoom. Si noonu si lañ dóoree pistolet yi ñu yoroon, si lañ dóor ay bal, daal di continuer nag si magasin yi nag. Yàlla dogal nag avant ñu yegg si magasin yi, magasin bi gënoon mag, yi gënoon mag foofu, benn bi fekk na borom tëj ba génn. Yeneen magasin yi seen borom mu ngi woon si biir.
Ñu ngi woon si biir ñoom. Bi ñu ñëwee fekk ñu fermé magasin yi nag, si leen jéem a ubbi, ubbi, mënuñu ubbi. Ah, dajanteeg population bi daw génn. Bi population bi génne nag, si la ñu mujj foncé, daal di dóor ba li ñu yoroon, daal di continuer dugg noonu, dugg si dugg àll bi, dugg àll bi. Si la population bi génn. Période boobu noonu mënuñu leen woon a topp parce que fi ñu doon dugg noonu dafa nekk àll, te boobu mënuñu leen topp, yoruñu woon arme yi nga xamante si moo doyoon pour ñu topp leen. Mais li ñu bëggoon nag mujj ñu ko am parce que jotuñoo daj magasin yi, ndax heure boobu dafa teel te niñ population bi doon nañ génn bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag ñun situation boobu noonu wala cas yu mel noonu, ñun fii si commune bu Notto Gouye Diama dañ ko fiy dund, particulièrement Kër Mbir Ndaw, parce que matul 3 mois rek amoon na ay xar yuñ fi yeboon si benn 4x4 ba population bi génn, ñu jàpp oto bi, génnewaat xar yi, ñu yóbbu oto bi si yoon. Mais ba léegi nii ñoo ngi toog di déglu rek ñu defaat lii tey. En même temps Notto Gouye Diama defoon nañ fa benn kii, benn attaque si station ba jëloon fa xaalis bari. Am na benn dëkk bu ñuy wax Kéeri tamitam jëloon nañ fa, daajoon na fa benn boutique tamitam heure boobu ay 22 heures ñu def loolu. Loolu nag loolu day tekki ni rek suñu zone bi pour l'instant mu ngi ñu ngi dund danger quoi. Léegi nag di interpeller état bi ak autorités yi, ñu gën a renforcer suñu sécurité, ñu gën a renforcer suñu sécurité bu baax baax baax, parce que tamitam di liggéey ay nit bëgg la agressé yu demee noonu, population yi bu ñu dee réagir seen bopp rek mën nañoo def lu nga xamante si nii mën na jur yeneen coow quoi. Loolu nag moo tax ñu interpeller kilifa yeeg ak yooyu noonu. Yéen tamit, yéen waa Xalaas, ñu leen si tàllal loxo pour ngeen jàppale ñu si liggéey boobu.
Ah, je pense que yoon bi nekk ci réew mi day ñoom am nañ yitte, am yitte goo xam ni ku fi def naka sul noonu yàgg-yàgg dinañ la teg loxo.
Mais nit ñi di yoon tam dafa war a gaaw di wax de, parce que tey jii ñii su leen waa dëkk ba jàppoon dàq ji leen, su leen jàppoon du baax ci ñoom. Te suñu leen dóoree mbaa ñu rey leen, après ñu woo leen ni leen lu tax waru leen a fajal seen bopp, waru leen a fajal seen bopp. Droit de l'homme yi jóg daan ni waru leen leen a dóor. Ab sàcc bu yor fetal, yor jaasi, dugg sa biir kër nga dàqee ji ko, kii la daloo doon rey si, nga jàpp ko dàqeer ji ko, soo ko daboon tey jii gaañ dóor ko wala gaañ ko wala nga rey ko, ci kaso bi nga jëm. Man loolu ànduma ci ah.
Waaw, mais loolu moom mënul ñàkk ban. Chaque jour nga jooy ko fi, mais noonu la loi tëddee.
Loi
Bakkan dafa fort. Ah, gis nga kii dem di sàcc pour rey kooku it buñ ko jàppee.
Waaw.
Ci kaso bi lay dee. Mais kenn warul fajal sa bopp. Gis nga ban bu ku nekk doon fajal sa bopp, réew mi dana salfaañoo.
Déedéet, waxuma ñu fajal suñu bopp.
Ah, loolu nga fi woote de.
Nañu bàyyi di jàppale les malfaiteurs.
Non, kenn jàppalewul malfaiteur ban.
Ah.
Foo mës a gis ku taxaw def discours ne nous soutenons les malfaiteurs?
Nañ bàyyi malfaiteurs.
Waaw, mais ni façon bi ñu koy waxee la.
Ñu malfait.
Déedéet.
Yow kii ñëw pour rey la.
Waaw.
Dafa ñëw sa biir kër 4 heures du matin.
Waaw.
Yor jaasi, yor pistolet.
Ban, il faut que yow Yow léegi il faut que boo paree tee wareef.
Dajji sa bunt. Waaw.
Nga dem tribunal.
Waaw.
Nga Nga fekkee procès yi.
Nga fekke àtte yi.
Waaw.
Nga fekkee audience yi.
Waaw. Dama ciy waaw.
Di nga xamee ne li ñuy àtte ci malfaiteur, kenn xamul lu mu toll.
Waaw. Waaw, mais malfaiteurs yi.
Mais ñi ñu jàpp la ñuy àtte.
Waaw, ñi ñuy àtte ñuy génnaat di defaat les mêmes dégâts, delluwaat fa.
Loolu nag beneen kii la.
Policier ak gendarmerie ñi ngi jàpp, xaw ma ku leen di libéré, waaye war nañu xool.
Man lu ma jaaxal mooy dégg naa boo yóbboo nit gendarmerie yaa ko yóbbul añ.
Ah waaw, bu dee da nga koo jàpp kay te kenn yóbbugu ko moom, yaakaar naa ni loolu moom dama ko dégg.
Yaa ko yóbbul añ.
Yaa yóbbu añ kay.
Ah, mais yóbbu nga toog soom bi rek.
Bala ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Non, ah, yaakaar ne nag duñu xool li nga koy jox bu baax.
Ah, man de bu doon man lañ jàpp yóbbu police man damay laaj.
Kër mbir ndaw la.
Kër mi kër mbir ndaw la.
Mis wi laay laaj ay dibi.
Kon de di nga fan de.
Doo laaj. Ndiaye, am na sunu benn waay boo xam dafa demoon ci Brioche Dorée Nord Foire, bàyyi fa kalpeem 250 000 nekk ca.
Allahu.
235 000 moo ca nekk. Xam naa ko dafa doon dem ci ngénte aba bi. 236 000 la ci nekk. Carte de santé.
Loolu kay nag sasu safar la.
Loolu kay sas la.
Carte bancaire am, permis de lépp fa ca ne. Mais man daal nee na xaalis ba mën naa dem, waaye kayitam yi waa ji mi ngi tudd Ablaye Jaxabi. Abdoulaye Jaxabi di liggéey ci benn banque de la place.
Xaalis ba mën naa dem moom, xol bu jeex la, xam na ne dem na.
Waa, dem na, mais Waaw, kayit yi moo ci gën a am solo.
moom kay kayit yi lay jéem a lijjanti, waaye xaalis bi moom. Voilà.
Mooy li nga xam ne daal Waaw, Abdoulaye Jaxabi.
Abdoulaye Jaxabi. Ok.
Mooy félicité Sadio Mané ak sama joueur ya ak.
Macha Allah, macha Allah. Baan.
Aliou Cissé.
Baan ànd na ak yow de.
Aliou Cissé nee naa la.
Aliou def na match bu mag, Sadio Mané, Crépin, Ismaïla Sarr, oh pop pop pop.
Dama leen nee naa leen. Samay wax jàll muus la. Tey ji suñ fi jëlee woon sa Aliou Cissé, dinañ toog 70 ans yoo xam ne duñu mus a am entraîneur bu mel ni Aliou Cissé.
Fi jóge de fi jóge de Ndiaye, booy boobu, booy Issa Sarr la xaw ma. Il est bien.
Ah, mooy booy bi jógee Dakar Sacré-Cœur.
Pied gauche bi, waaw, booy pied gauche boobu.
Waaw, mooy ci mujjee dugg rek.
Pop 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 pop.
Ma ne ma Sidi Sarr, il est bon et puis ak même le neuf là ki dugal penalty bi, xaw ma nu mu tudd sax.
Sidi Sarr xaw ma, je pense. Dakar Sacré-Cœur. Parce que man dama yaakaar ni ngeen jàngee football ak ni ngeen koy jàngee daa bokkul. Ban jaloor la Sénégal def?
Jaloore. Joué ak Brésil bi nga xam ne équipe bu africain yi kenn mës a match nul ak moom, muy Cameroun, ñu topp ci mu joué ak.
Da koo dóor, Cameroun da koo dóor.
Cameroun, waaw, ok.
1-0.
Ñu joué ak moom Mu joué ak 11 équipe bu africain, ñu bokk ci ñi nga xam ni ñun defuñu dara, bal demul, bal dikkul.
de Samuel Eto'o.
Loolu
Waaye yow dóoroo fi France.
Waaw, non, bokkul.
Li woon démb du exploit.
Non, du exploit, mais dañu fi félicité xale yi.
Non, xam nga yow.
Kon nañu encouragé xale yi.
Avant ñuy sori, xamoon nañ ne Neymar dàqatu football Sadio Mané. Xam nga loolu moom leeroon na. Avant ñuy sori, xamoon nañ ne joueur Sénégal yi am na ñoo xamante ne ñoo dàq football ñi ci équipe bu Brésil bi. Kon kay exploit amu fi.
Brésil day am.
Dama ne.
Coutinho.
Ak ku mu mën di doon.
Ndiaye.
Ku mu mën di am, exploit amu fi.
Fi Firmino.
Ndiaye.
Yow nañ doxal.
Kii da ngeen leen bàyyi leen ak.
Dama yaakaar ne man football bi may
Bàyyi leen ak Mbaye Niang ak ka ca des.
Mbaye Niang.
Ak Mbaye Niang.
Waaw.
Ak kaki défenseur ba numéro 3 ba. Koulibaly.
Waaw.
Journaliste yi da nga leen di bàyyi ñoom ñu ngi noonu rek. Loolu Sénégal vraiment.
Dëgg naa dëgg.
Dama wax dëgg kat. Tuñ toog fii naan nañu félicité diw nañu.
Équipe nationale Sénégal mooy meilleure équipe du monde. Sadio Mané, c'est le meilleur joueur du monde. Aliou Cissé, c'est le meilleur entraîneur du monde. Matar Ba, c'est le meilleur ministre du monde.
Lu xewoon Wakam?
Doxalal, maa wax loolu.
Ngay lan moo xewoon fii?
Ah déedéet.
Babacar Fall.
Teg ci kay.
Babacar Fall. Su ma attaqué journaliste rek.
Nañ dem, lu xewoon fii?
Yàq suñu émission bi la fi nekkee.
Waa Wakam yi.
Góor gi Diop. Paa bi dañ koo fekk mu faatu. Ki ko daan toppatoo mooy ñëw wax. Benn paa bu faatu Wakaam la. Mi ngi hôpital Dantec ci morgue bi, kenn xamuli mbokkam, mais am na benn waajoo xam ne moo ko daan toppatoo. Di ñëw di ko jël.
Wakaam encore.
Wakaam.
Xam nga fan yi dañu génn, am na benn femme bu ñu fekk ci bâtiment bu yàggul. Bu yeggul quoi. Wakaam la faatoo. Am na benn xale bu jigéen bu ñu doon wax naan étudiante la ci wàllu médecine, ñu naan da doon jéem a tëb étage beeg, dañoo tëj appartement bi ci ginnaaw. Mu daanu faatu. Wakaam la xewe.
Ci Wakaam.
Liit Wakaam la xewe.
Mbaar yow da ngaa dëkk Wakaam? Loolu tax nga tiit nii.
Mamel laa dëkk.
Ku benn la rek. Wakaana moom.
Mamel laa dëkk.
Wakaama jur Mamel.
Extension laa dëkk.
Wakaama jur Mamel, lu muy daw.
À côté, en tout cas li fay bëgg xew moom mu ngi bëgg bari.
Déglu kon Aba.
En fait, Wakam la, Sénélec Wakam. Am benn paa bu ñu naan Gorgui Diop.
Waaw.
Pa Diop. C'est comme ça que je le connais en fait. Noonu la ko ñëpp xam. Qui est là-bas, ça fait, il paraît, ça fait plus de 4 mois. Mais man, ça fait 2 mois que je suis là-bas, à côté. Ça fait 2 mois que maag moom, chaque matin bu ma jullijee ba pare ñëw. Parce que dama koy andil lu mu ndekkee, donc damay toog waxtaan ak moom tuuti. Donc démb ma dem Tivaouane dellu si. Vers 14 heures ma ñëw, ñu ne ma paa bi décédé na, Gorgui Diop. Donc ma ñëw xool, gis ñu muur ko. On attendait les pompiers, on a attendu les pompiers. Ma dem ma laajte mais ana ay mbokkam. Ma xamuñu, gis ñu kenn ci ay, amul kenn benn mbokkam bu ñu xam. Laajte ñenn ci ñi ma xam. Ñu ne ma daal xamuñu kenn ku nga xam ne mën na ma jox benn information ci moom, on ne connaît pas.
Moom ci mbedd mi foofu la doon nekk. Ma ne moom ci mbedd mi la doon nekk.
Fi mu nekk foofu rek la doon nekk. Il était pratiquement tout le temps là-bas, sans bouger, du fa bouger. Booy qu'il pleuve, qu'il vente, qu'il voilà, moom il est tout le temps là-bas, fa lay nekk, il ne bouge pas.
D'accord, donc xel bi neexul woon quoi.
Non, xel bi boo toogee waxtaan ak moom xam ne ci xelam neex na. Mais il a comme tout le monde, voilà, ci mbedd mi la nekk, c'est normal que yenn saa yi nga voilà nga def yenn yi nga xam ne du nite, c'est normal. Mais pour man ci may toog di waxtaanal, pour man nit la, parce que damay waxtaan ak moom. Mais musul nangu dugg ci affaire mbokkam. Bu ma commencé yoon laajte fan la ci ci mbokk yi, ba il se ressemble comme nit. Bu ma ne ko feebar na ci temps yi passé, ma ne ko ma wax ko waxu daal, mu ne ma demul fenn. Mere ma ci sax pendant fan di wax. Donc lii nii en ne daal waa ji il est décédé. Yóbbu nañ ko Le Dantec.
Hôpital Dantec.
Voilà, Le Dantec, foofu la corps bi nekk. Donc man, ce que je demande à ce que bu fekkee ne am na mbokk yu mën a manifester wu. Ce que j'ai vu là-bas, nee nañ ma daal le corps il est gardé pendant un certain temps. Bu fekkee ne kii wuñu ko, ñoom dañ koy. Voilà, ñoom ils enterrent les gens comme ça sans amul lavage mortuaire. Te man xam naa ne ci jullit la quoi. Donc amul dara ci ñu ko du sangu du jullit dara, ñoom dañuy joxe sangu noonu.
D'accord, moom environ boo gisee maanaam âge bi ci ñaata la war a toll environ?
Entre 55 et 60 ans. Entre 55 et 60 ans, teint noir et 1 mètre 90.
Mais daal góor gu Jóob daal lañ ko doon wax wala pas Jóob?
Des photos gendarmerie ñoom te ñoom corps bi c'est corps bi la ñu photo quoi. Donc c'est pas publié. Bu fekkee ne c'est samedi la. Morgue bi la. Mais ce que je suis en train de faire actuellement, en train d'essayer de récupérer le corps pour que ñu sang ko, jullee ko, denc ko yokk. C'est ce que j'essaie de faire actuellement. Ne benn mbokkam manifesté wul d'ici samedi.
D'ici samedi.
Voilà. Et je le ferai tous les documents là, tous les documents écrits comme quoi voilà, corps baa ngi fii nii, sang nañ morgue, ils sont en train de faire une autopsie. Bu ñu paree, ils me diront. Donc ñoom Cimetière Yoff la, il y a un registre, ils vont savoir bu fekkee ne ay mbokkam dañ ko soxla. Place nangam lañ ko denc. Man je m'occupe juste en fait du côté enterrement, julli bekkee noonu. Tàngaay yi, bon, second truc, voilà. Si juste par damay wax sama pour tranquilliser un peu ma damay ñibbi dimanche. Bëgguma ñibbi avec ça dans cette image là dans la tête. Mais kii waaw, dañ ko jël rek sànni noonu ci hôpital quoi. Que bu fekkee ne am na ay mbokk, na mbokk yi ma ñëw d'ici samedi ñu jël seen néew quoi.
Dégg nga Ndiaye, waa ji nga xam ne moo ko doon toppatoo, jël na corps bi yóbbu hôpital. Waaye dafa war a voyager dimanche. Annoncé ko, nee na nag fii ak samedi, su fekkee benn mbokkam manifesté wu, moom dina jël ay responsabilités am, yóbbu ko denc ko Yoof. Parce que góor gi kii rek lañ ci xam. Góor gi Jóob dong lañ ci xam. Jóob la sant quoi. Mais xam nga soo dee mag, waa koñ bi naan la ay paa bi Jóob wala góor gi Jóob ak yooyu.
Wala Jóob rek.
Tuddul góor gi. Waaw, Jóob. Léegi nag kii nga xam ne moo ko doon toppatoo et tout, bi mu gaañoo ñu wax ko ko, moo ko jël yóbbu ko hôpital, topp ko te toog kayit yeeg yëpp. Nee na daal fii ak samedi su fekkee amu ci benn renseignement du ko fa bàyyi. Ñu koy suul yoo xam ni da ngay waaru. Da koy jël ut ay nit ñu yóbbu ko Yoof, denc ko pare, bind bàyyi fa adresse am ak yëpp cimetière pour su fekkee am na benn mbokk mu feeñ ñu ne ko bàmmeel baa ngi.
Waaw, mais moo gën a rafet nag.
Waaw.
Comme faatu na.
Waaw.
Taxawu na ko ba fii.
Waaw.
Na ko denc. Mais na ko teg ci yoon nag.
Waaw.
Nga fii moom da ngay def benn affaire, mbokk yi ñëw naan la ku la ko suul loog foo ko suul ak lu tax nga suul ko.
Lool te booba
andi lay jafe-jafe, mais bu même bu ko dee def, na ko teg ci yoon, am ay preuve yu leer. Parce que je pense fii am na yoon yoo xam ne tey boo ca jaaree, boo dencee nit, buñ ko xamul ay mbokkam, yow mi ko def tu es protégé.
C'est que et puis li gën a garaaw sax, mbokk yi soo dee mën nañoo ñëw, mais moment bi nga nekkee ci ay problème duñ ñëw. Xam nga paa bi soo ko tuddalee ay mbokkam rek, waa ji dégg nga ko, mu daw, bëggul ko tudd ay mbokkam. Te loolu bari na fi, ñu paa yi bari ak maire yi bari, ay nit ñu wërul ñu bari ñu ngi ci mbedd mi. Am na ñuy mbokk ci kër lañ jóge, am na ci ñoo xam ne sax sa mbokk yi xam nañ foo nekk, mais duñ la toppatoo. Fii daal soo amul njariñ kenn du la toppatoo. Soo amul njariñ, nee na lay tege.
Ah, moo tax ku fi nekk da ngay jéem a am njariñ.
Waa, jéem a am njariñ.
Am na benn, su ma juumul Bill Gates la moo ko doon wax, mu ne nit boo juddoo ci ndóol, mën nañ koo jàppee sa erreur. Waaye boo ci faatoo, du sa erreur.
Sa càggante la.
Voilà.
Dëgg la. Yaa def ci ndóol.
Soo dëgg soo juddoo Waaw.
Ci ndóol. Mën nañ ko bañ a jàppee ne maanaam sa responsabilité.
Doo ci dara yow.
Waaw.
Waaye boo ci faatoo, sa responsabilité.
Waaw. Waaw, juddu, waaw, soo ci faatoo.
Da nga jéemul dara.
Parce que mooy tey jii.
Mooy ku jéemul dara rek.
Mooy li ma la wax rek. li nga wax ne boo amee so kii importance, say mbokk seet si la, toppatoo la.
Loolu mooy Waaw.
Moo tax bu ñuy dund, nañu fexe am njëriñ rek.
Waaw. Loolu mooy juddu bu ndey, juddu bu rëy, ndey ak baay, fulaak fayda borom.
Loolu rek la wudd.
Loolu rek la wund.
Loolu rek la.
Waa, jeex na. Bill Gates daa jël waxi Youssou Ndour yeeg kii ko rek, traduire ko rek.
C'est un tricheur.
Waaw.
Bill Gates, c'est un tricheur.
En tout cas daal nit moom war na am fulla ju toll ni. Nit war na am fulla ju toll ni. Bu la boo yaakaarul kenn, fexe ba yow nit ñi yaakaar la.
Sooy jaay Dakar sax nañ ci am fulla ak fayda.
Très important.
Su yàggee dara fekk la ca.
Très important.
Ay bëñu um de moom laa ca kii. Lu xew fii?
Kii daal dañ ko may jabar.
Waaw.
Laaj ko ay bëy baay ak ay ngegenaay ak yu kenn xamul, mu dem di.
Bëyu quoi?
May nañ ko jabar.
Bëyu lan?
Bëy di jaay ak xaw ma bëy baay. Ay lalaale xaw ma ay ngegenaay.
Waaw.
Xam ay bagages yooyu jigéen ñi di laaj. Mu dem li ko lijjanti yi affaire yi.
Moo tax takk tubaab am avantage.
Waaw, affaire yi dëgër.
Yëpp bokku ci.
Dégg nga Njaay, ba affaire yi dëgëree, magam bu jigéen jël xale bu jigéen ba may keneen.
Te commencé woon na joxe.
Waaye yow déglu ko.
Soxna si ñu ngi ma ko may Poroxaan alxames biñ màggalee Poroxaan 2015 bi mu jëlsee lañ ma ko may. Moom nag ñu ngi xamante fii ci Mbusoobe, moom mu nga daan jógee ñaari étage di ñëw di ma fekk si fii Mbusoobe. Ku ñuy wax benn xaritam la daan àndal di ma fekk si fii, mu dem ba bëgg ma. Bañ demee ba waxtaan ba jubóo itam bañ may ma ko faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, damaa dikk ne leen man damaa soxla sama soxna. Soxna si ne ma boo joxee reer nga ñëw tëdd. Ma ne leen ñaata la ñuy joxe ci reer? Ñu waxtaan ak sama benn grand frère ki ma jàngal métier, mu nga dëkk Daaru. Ma ne leen man de reer moom mu ne ma ne ñaata, mu ne ma loo joxe, ma yëkk ma ne ko kon léegi amul problème. Fekk na booba sax newoon na yow boo dajalee 200 000 ñu jox la sa soxna muural la ko. Léegi nag moom bi ñuy wax affaire tëdd ak yooyu, mu dem ci magam waxtaan ak moom, magam di sëy Mbàkke, kooku bëggal la ko génn façon bëgg dërëm boo xam ne maar day taali. Yàlla mi dara teewul, ma ne ko yow moom mu woo ma téléphone ne ma Nangam mënta ñàkk, nangam mënta ñàkk, comme ça da ngay jënd nangam, da ngay jënd nangam, ba yegg ci ne ma bu dee da ngay fanaan, da ngay joxe ngegenaay temps. Fekk may nañ ma ko ci faratas Yàlla sunna ma ne ko man de ba ñu ma ko jox defal leen. Mais nag kanta soxna si dafa ne woon boo joxee 200 000 ñu def ci liñ ciy def yëpp, ñu àggale muural la ko. Lii wax nañ ko. Mu wëlbatikuwaat, ma ñëw suur bi ma bëggee fanaan, ñu yëkkati 30 000 di leen ko jox pour togg reer. Xale bi ne ma sama mag nee na dañuy joxe bëyu nijaay, ñun moom lañ xam, ak ngegenaay ak xotti, ñaari xotti ak téléphone. Mu ne ma 40, boo xoolee 40 000. Ma ne ko 40 000 yooyu moom lañ ma waxoon buñ la ko joxee mu muural la ko. Mag ji dikk di commencé di magam bu jigéen de daal ne sàññit xale bi jël yóbbu ci guddi googu. Noonu laa ci toll moom soxna soosu. Yàlla mi dara tawut, ñu dem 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 ba mu yàgg, su ma ko wooyee mu coupé ma. 386 moom moo ko moomoon. Ma jëndoon téléphone jox ko. Xale bi coupé ma, di ma coupé ba mu yàgg mu dindi numéro ba sànni. Magam bu jigéen ma woo ko, mu ne ma bu dee moom a ñàkk ka. Ci la ko jëlee yóbbu ko maye ko. Ba mu koy maye, man ku ma xam moo doxa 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 dox gis xale bi muy sëy ba am doom foofa. Mayu ma ko baat nag, wallahi la xasi ba fii mu toll nii mayu ma ko baat.
Maa liggéeyul ak benn courtier. Léegi
Bi ba fi mu toll nii mayu ko baat te may nañ ko ko ba koy laaj ay yu kenn xamul. Man damaa defee ni ngegenaay sax bala ñu la koo jox sax da ngaa consommé.
Xaalis.
Defe naa noonu la de.
Réew mi xaalis.
Ngegenaay kay la un consommateur lañ koy jox. Consommateur lañuy jox ngegenaay de. Waaye consommé wu la pare ñu jël ko laaj ngegenaay.
Njegenaay kay xanaa mooy boo noppee ba noppi jël ko def ko ci suufu njegenaay li dem. Mais njegenaay goo xam ni ah man daal li xew ci réew mi daal xaalis ay priorité daal.
Ñu bari ñu ngi fi nekk di takk ay jabari jàmbur nag.
Di Te déggoon naa kilifa gu mag.
Ah waaw.
Yor doom joo xam ni njaay tarkal la. Ne da koy maye. Ñi fii ak 10 at. Ñaari xale yu góor nekk ca koñ ba, mu ne ngeen dem wuti. Fii ak 10 at bu ngeen ñëwee ma may leen ko. 10 at yi bu matee rek bu ngeen ñëwee ma may leen ko. Kii jàngi.
Waaw.
Kii dem wuti di marchand ambulant, wuti ba yor ay magasin am yooyu. Kii jàng wàcce ay jàng jàng jàng. Paa bi woo leen ñu ñëw toog. Xale bi toog ni paa bi war leen a maye. Ki jàng moo njëkk a yeewu. Jël lim jàng yëpp teg. Jaay di tari. Di tari, ñu naan yaay kii daa jàngi woon di tari. Ki yor millions yi bi mu yeewoo bay compter ay millions am, bi mu yeggee 1 million ci compte, dañ ni kiy jàng noppi yaa ngi ko yàq.
Ah mais non, néew doole ak tooñ la.
Oh pop pop.
Xam nga astu mbeen cubu lu may booleeg moom. Astu daa lire ay livre ba bu la jegee encre lay xeeñ. Lire daa lire ay livre ba bu la jegee encre lay xeeñ. Yenn liir yu metti day kii boobu. Xam naa léegi tey li te kii wax ak man.
Ban classe bii ñu pousse ni pour la
Non leen dafa sax dama la cee bëggoon a may 30 secondes. Xale bi day jaay boppam.
Non, non, wax Góor la jigéen?
Dëggal la Góor jigéen la.
Góor jigéen la.
Dafa sida te mi ngi ci dëkk bi.
Ëpp naa wax ban.
Ah mooy wax nii de.
Mu waxaat ko nga ne.
Góor jigéen la.
Waaw.
Te dafa am jàngoroy sida.
Waaw.
Waaw.
Pare day jaay boppam.
Non, nee na moom dañ koy fay. Moom mooy wax, moo ñëw fii wax. Diglu ci 30 secondes leen ñu jox ko gaay.
Indi 30 secondes rek.
Sama propre doom baay moo tax ma dugg ci. Waaw, ba ma nekk xale dama ci daan fawantoo, mu dem ba miinal ma ko. Après par la suite ma dem à l'âge de 12 ans, affaire yi commencé di amélioré maa bi ci man commencé di xam nga.
Ah voix bi ni ngeen ko laalee.
Waaw, ni ñu ko laalee dafa ëpp. Incha Allah.
Comme lundi dañ ko indi corrigé waat ko.
Lundi dañ ko defaraat Dañ ko corriger, mais daal moom loolu lay dund.
Te dafa am jàngoro sida.
Waaw, te daal fi mu nii moom mi ngi ci dëkk bi.
Avant ñuy tàggoo. Lii Passe-partout moo ma ko jox.
Waaw. Yéeme na.
Nee na benn marché.
Ay Njaay, li xew ci réew mi nga li passe-partout ma ko jox.
Ban dafa aba c'est que man waxi góor jigéen dama ci dul sori. Fa laa mën a yem.
Mi ngi jàngoro ji.
Lii nii.
Ah.
Benn marchand ambulant, benn mbuus la bu jaune boo xam ne xam naa ne ay marchandises yu ñuy jaay ñoo ci nekk. Am na ay porte monnaie genre mel noonu, mais passe-partout yii nii dafa bëri.
Waaw.
Mais daal ci benn taxi lañ ko fàtte. Voilà, taximan moo ko fi indi. Mbuus bu jaune la boo xam ne marchandise la muñ jëndoon, xam naa dañ ko waroon a jaay. Képp koo xamante ne ji yaakaar nga ne yaa ko moom. Woote wool passe-partout ci 77 150 17 17. Bu fekkente ne moom la nga wax ñu li ci nekk ñu jox la ko. Su góor jigéen bi na nga laalaat baat bi lundi.
Incha Allah dinañ ko defar.
Sant naa sama yaay, sant sama papa, sant Serigne Touba mi nga xam ne tax na ma jomb def yu bari.
Ah waaw.
Alhamdulilah.
Nit day am jomb jomb de.
Alhamdulilah.
Na parents yi di vigilant ci xale yi.
Mais très souvent nag nattu da koy indi de.
Natt da koy indi ak ndijaay yi ci biir kër yi.
Di fanaanoog ay booy ndaw.
Kon lii, kon li ñun li ñu nekkee nii, kon ñu ndimbalug Yàlla rek la.
Ku mucc, Yàlla la muccal.
Ku voilà.
Allo présidence.
Cey.